أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ma, yonent bi jàngal na ma, yonent bi wax na ma ne taxaadu taxaabu, mayante leen, joxante leen kado ndax ngeen bëggante, jëriñante leen. Kenn ku nekk ci yéen nay coppati dara ci alalam di ko jox mbokkam, ndax mbëggeel mën a tasaaroo, ndax cofeel mën a am. Loolu nag sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam la, yoonam la, aw doxalinam la, aw tëralinam la, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Looloo tax mu jàngale ko, mu ne dee leen joxante kado ndax ngeen di bëggante, dee leen jëriñante ndax ngeen bëggante. Mu ne wa mazharu xubbin, loolu day wane cofeel. Képp koo gis mu jël alalam coppati ci dara ak lu mu mën a nekk mu jox la ko, na nga yëg ne kooku ku la bëgg la. Waaye wa mabaasu unsin, loolu dafay jur cofeel, day jur mbëggeel, day jur wéttali ci diggante ñaar ñi nga xam ne ñoo ko séq. Waaye tuqarribul baid, dafay jegeel lu sori. Yaag nit lu ngeen sorante sorante sorante, muy coppati ci alalam di la jox, dafay mujj jege la lool, day mujj nekk ci sa xel, nekk ci say xalaat, nekk ci sa xol, ndax kat waa jooju def laa yëg. Looloo tax muy jël ci alalam ak loo xalaat rek mu la koy yónnee. Watasilu almaqtu, mbokk yi, joxante kado dafay kole la daggoon, la taqali ko woon, loolu daf koy jokkale. Ñaar ñu dul woon demlante, kenn ki jékki-jékki di jël ci alalam, moo xam lan la, mu koy yónnee ak mbokkam bi nga xam ne dañoo amoon ay ñagg-ñagg wala ay jafe-jafe wala distance. Loolu dafay tax ñoom ñaar ñu daal di jokkoo. Waaye wa tashuqu tariq ad daawa ila nufus, dafay ubbi yoon yoo xam ne dafay dajale bakkan yi, day dajale xol yi, di dajale xolaat xalaat yi, ndax kat olof yi ñoo wax ne ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Mbokk jullit yi, joxante kado wa taftahu maghalibal qulub, maghaliqil qulub, xol yi tëju woon nga xam ne dane ràpp, dara du ci mën a dugg. Keroog ba nit ki jëlee alalam wala mu jël dara ci lamu moom moomeelam di ko yónnee wala di ko jox mbokkam jullit, keroog xol yi tëju woon dana tijjeeku, suñu waxee dinañ dégg, xol yi dana wàcc ba ci biir xol yi. Waaye wa tabzurul mahabba bayna naas, joxante dafay tasaare mbëggeel diggante nit ñi. Looloo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu daa di yoonal joxante, ndax lan? Xol yi mën a miinante, xol yi mën a bëggante, xol yi mën a tàppoo, nit ñi mën a nekk benn, ku nekk xam ne sama mbokk jullit bi kat ëmbal na ma cofeel, sama mbokk jullit bi kat ëmbal na ma yërmande. Fal hadiyatu min hadiyihi sallallahu alayhi wa sallam, joxante kado dafa bokk ci li yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi. Loolu nag ñun ñëpp ñoo ci war a jàng, diggante borom kër ak soxnaam, diggante soxna si ak borom kër gi, diggante baay yi ak doom yi, diggante doom yi ak baay yi. Tey borom kër gu nekk war ngaa mën a xëy benn ngoon nga wàcc am loo jënd lu mu tuuti tuuti tuuti, moo xam jaaro la, moo xam pot de fleur la, moo xam benn kaala la, moo xam ay dàll la, nga daal di koy ambale ba mu rafet, daal di koy denc ba tëdd jot, nga ni sa soxna jottali ma sama saak, wala xoolal mbuus mee mu xool.
Nga mu ne la la ca nekk yow yaa ko moom. Mu ne la la ca nekk yow yaa ko moom. Ndeysaan, yow tamit ku jigéen ki war naa mën a def loolu, jënd dara lu mu tuuti tuuti, moo xam ab big la, moo xam ab montre la, moo xam benn butéelu parfum la, bàyyi ba ngeen di waaj a tëdd, mu ne la nijaay xoolal mbuus moomu wala xoolal saak boobu, nga xool daa di gis dara, mu ne la lii yaa ko moom. Gis nga loolu bu ko nit ñi doon def, xol yi dootuñu sorante, bakkan yi dana miinante, cofeel dana yokk, mbëggeel dana yokk, yërmande dana yokk. Kenn ku nekk ci ñun loolu dana la yokk sa digganteeg sa moroom, ndax loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale. Mu ne taxaadu taxaabu, dee leen mayante ndax ngeen bëggante. Wa kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yahdi wa yaqbalu hadiya. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam da daan joxe waaye da daan nangu kado, da daan jox nit ñi kado waaye ku ko jox mu nangu. Alqalil wal kasir, moo xam lu tuuti la, moo xam lu bari la. Yonent bi ku ko mos a jox rek nangul na la ndeysaan la nga ko jox. Benn bis benn waaye dafa dagg garabu tàndarmaam yu ñorut, mu daal di indi di jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu dagg ca nag ndeysaan raxas ba mu set, mu indil yonent bi. Mu ne yonent bi palaat bii day dama la kaa jox kado. Saxaaba yaa ngi toogoon, yonent bi jël di def ci gémmiñam, yonent bi di jël di def ci gémmiñam, yonent bi di def ci gémmiñam, ba waa ji kontaan. Waa ji daal di wane ginnaaw, saxaaba yi daal di xool yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ne ko waaw yaa rasulallah, yow waa ji mi ngi ñëw may la, ñun ñoo ngi toog ngay lekk mayooñu. Ndeysaan yonent bi daal di muuñ ne wallaay waa ji li mu indi dafa wex, te xam naa ne su ma leen ci mayoon ngeen ne xaxaxax dafa wex, ngeen tufli ko ci kanamam, mu daal di am lu ko métti, te man bëgguma mu am lu ko métti. Looloo tax ma ne pat daal di noppi. Ndeysaan ma noppi, mayuma leen ci, ndax xam naa ne yéen bu ngeen ko ñemee di ngeen ko xaaxtandiku ci kanamam tufli ko, te waa ji di kontaan, te man damaa bëggoon mu kontaan. Moo tax ma daal di wan la ca gën a wex, ma daal di koy wan noppi. Sallallahu alayhi wa sallam. Waay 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 waay, kii mooy royukaay. Waay waay, kii mooy modèle. Kii buñ ko toppandoo woon, kii buñ ko royoon rek ñun ñëpp ñu daal di mucc. Moo tax moom da daan nangu kado, lu mu néew néew dana ko nangu, lu mu bëri bëri dana ko nangu, su ñaawee mu nangu ko, su rafetee mu nangu ko. Sallallahu alayhi wa sallam. Moom yonent bi moom moo wax ne law du'itu ila kura'in la ajabtu walaw uhdiya ilayya ziraa'un la qabiltu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na law du'itu, suñ ma woowoon ila kura'in, ci ab yeel bu nit togg, yeel nga xam ne amul yàpp, ñu togg ko ba mu ñor, ñu wooma ne ma yaa rasulallah kaay reer, yaa rasulallah kaay añ, yaa rasulallah kaay ñam ci, mu ne danaa bàyyi lépp lu ma doon def dem wuyu ji. Mu ne bu ma nit joxoon kado, amul lu ma jox lu dul zira la qabiltu, ab yeel wala mu jox ma benn tànk, danaa ko nangu. Sallallahu alayhi wa sallam. Kaana rasul sallallahu alayhi wa sallam, Abu Hurayra ne ci Abu Daawuda, yonent bi alayhi salaatu salaam kaana yaqbilul hadi, da daan nangu kado, wala yaakulu sadaqa, waaye daawul lekk sarax. Yonent bi kado la doon nangu, waaye daawul lekk sarax. Yonent bi nangu na ba nangu kado yéeféer. Loolu dafa bokk ci hadiyum, hadiyatul kuffaari. Mu ne minal mafahimil xaatia, bokk na tey ci suñu dégg-dégg bu ñaaw ci ñenn ñi nga xam ne seen diine jàng bi soriwut wala seen dégg ci diine yaatuwut, ñu yaakaar ne yéeféer yi sax waruñu am ak ñoom ay relation, waruñu lekkandoog ñoom, waruñu laanandoog moom ñoom, waruñu jaxasoog ñoom. Déedéet, yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci doxalinam moom day daana nangu sax kado yéeféer. Ndax bu leen fàtte, kenn ci buuru yéeféer yi jox na yonent bi alayhi salaatu wassalaam kado, mu daal di koy nangu. Loolu dafa wuuteeg njubal yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ab yéeféer jox na ko kado, mu daal di koy nangu. Loolu dafa war a leer ci ñun. Beneen bi, Yàlla subhaanahu wa taala moo ñu wax ne laa yanhaakumullahu, Yàlla terewu leen ngeen jëflante anil lazina lam yuqaatilukum fi diin, ñi nga xam ne xeexu leen ci seen diine, walam yuxrijukum min diyaarikum, génnewuñ leen ci seen kër yi, an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Yàlla nee na terewu ma leen ngeen amlante, ngeen jëflante ak ñi nga xam ne da ngeen dëkk ak ñoom te duñu ay jullit te xeexuñu seen diine, indi luñ leen benn jafe-jafe, ngeen baax ci ñoom, ngeen maandu ci ñoom, ndax Yàlla bëgg na ko maandu. Ñëw na ci téere bu tudd Mughni Ibnu Qudaama ne na dagan na ab jullit nangu kado yéeféer, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nangu woon na kado boo xamante ne Muqawqis Moom moo ko yónnee woon buuru Égypte. Kon mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal ne nañu ne ñu taxaadu taxaabu, mayante leen, joxante leen kado ndax ngeen bëggante. Jazakumullahu xeyran. Maa ngi leen di ziyaare, di leen baalu ak. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.